Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen siyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen dalalaat rek seen émission bi nga xam ne mooy émission Yoonu Dëgg quoi. Waaw, tey doon ñëw rek pour am quelques éclaircissements yu ndaw rek ya nga xam ne si que nii, xam nga, dañ ko jóg ñëw rek dooli si pour ñun ñi nga xam ne si que nii ñoo dëkk ci dëkk bi. Dëkk bi concerné ñu, avancement dëkk bi concerné ñu. Ñu yàgg toog di def ay constat, di gis ni dëkk bi maanaam rien ne va, dara doxul. Ñu bëgg xool ñun man def ba am solution. Te borom dëkk bi dafa am la nga xam ni daf ñu ko junjoon ñun ñëpp, muy boo leen saaganee Yaraax tane leen. Te yaakaar naa ni sàggante boobu noonu tey ndaw ñi ñu ngi koy dégg ci beneen étape ba nga xam ne utal nag étape bi nga xam ne moom la nga ko doon déggee. Ndax tey lépp la nga xam ne yëngu na ci dëkk bi rek, ñu ngi gis ni ndaw ñi ñuy génne di ci def seen participation bu baax. Mu nekk lu ñuy saluer bu baax a baax a baax. Mais di am lu may leeral rek lu ndaw, parce que combat boo gis ci àdduna dafay am gagnant, am perdant quoi. Te dama naan àdduna bi moom bu ko Yàlla sasee ba tey, problème fii lañ ko fekk fi, te fii lañ koy bàyyi. Te ku fi mënti jaarit di nga am loo réglé, mais dina am la nga xam ne doo ko mën a réglé. Kon ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñun ñoo fi nekk, nañu bay sunu wàll ci tool bi, lépp luñ ci man, ba nga xam ne ëllëg bu ñu demee sax am ñi nga xam ne bu ñu ñëwee dina mën a toppaat ci yoon dem. Waaye nag bay sa wàll ci tool bi, boo ko déggee fii moom, yaakaar naa ne loo def tey rek am na ku la ci jiitu. Te pour nga mën a am expérience fi nga bëgg a yegg nga yegg fa, da ngay tàmbale xool ñi nga xam ne si que ne ñoo la jiitu, fi nga xam ne foofu la ñu commencé, fi nga xam ni ñoom foofu la ñu yem. Loolu boo ko jëlee rek nga xool bi ñuy commencé naka lañ tàmbalee ak bi ñuy yem fi leen yem ak lan moo tax ñu yem fa. Loolu boo ko jëlee def ko argument rek, yaakaar naa ne bis bu mënti ñëw rek di nga ko mën a dékku te di nga ko mën a attan te di nga mën a dem ak moom quoi. Te dañu gis ni saa bu dëkk bi demee ba commencé def nii rek, day am ñaa nga xam ne si que ni chaque jour rek dañuy jéem a diviser pour mieux régner, parce que xam na ni instant bi bu ñëpp defandoo nee nii rek, dóor dootul am, te mënatoo fi def la nga xam ne si que ne gars yi duñ ko yëg quoi. Te ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen di gis, ñu ngi leen di gis ci pas-pas, gis leen ci la nga xam ne bëggum dëkk bi kese moo tax ñu nekk ci quoi. Te ñooñu du ñu def lu leen du leen encouragé, di woo yeneen boo yi nga xam ne si que ñoo nekk ci rox yi, ñu mën a génn xam ne dëkk bii moom su ko defaroo suñu bopp kenn du ñu ko defal quoi. Ak prix bu mu mënti laaj, man dama naan bu laajee bakkan bi sax dañu teg suñu bakkan, parce que affaire yi foofu la toll, loolu la jar. Parce que bu ñu xoolee def suñu constat, li nga xam ne moo ñu wër, li nga xam ne moo ñu tiim, li nga xam ne ñun ñoo ko maye, suñu demee ba nga xam ne si que ne sax pour ñu dindi dara sax foog ñu ñëw dimbali ñu, yaakaar naa ni loolu arrière la quoi. Loolu arrière bu mag a mag a mag la, te ku la dimbali rek dina la yab. Te yaakaar naa ni ñàkk respect bi nga xam ne si que ni état yi fi jot a jaar yëpp ñàkk nañu ko respect, suñu mal organisation moo tax ñu ñàkk ñu respect. Te bu ñu taxawee fi nga xam ne war nañ fa taxaw, li nga xam ne war nañ ko def, suñ si jiitoo ba kuñ ci fekk fekkuñ ci respect bi nga xam ne si que war na ci ñun, dinañ ñu ko jox ba mu doy sëkk. Waaw, di am nag lu may leeral lu ndaw rek, maanaam tey groupe boo gis àdduna mu am groupe bi am lu mu bëgg, am fa nga xam ne foofu la ñu bëgg dem, du ñàkk am ña nga xam ne dinañ taxaw di diaboliser. Parce que damay wax rek ne am ña nga xam ne lii la ñu bëggul, te mbooloo mooy doole, te mbooloo mi ak force yi ak li nga xam ne si que ni jot na ko accomplir. Te ku xool dëkk bi xam ne maanaam mu ngi am benn tournure ba nga xam ne amu woon tournure boobu, ndax amaana ñi fi nekkoon ñoom dañ lay wax koo ci ne génnal mun la non, affaire yi du mujj fenn, dañuy demal tegaat ko ci suuf, affaire yi du dem du dem, parce que dañu yàgg génn ñu leen ñuy nax, di leen nax, di leen nax. Naxe yooyu nga xam ne nag moo fi yàgg, dem na ba nga xam ne ñi ne xam nañ ne mu demee, mais duñ ñeme wax, parce que ku wax rek ñu yàq sa der quoi. Te yàq sa der moom, wax dëgg Yàlla, su loo ko defee rek yow da ngay dem ba nga naan sax jaratu ko, nga dem toog sa kër. Te yaakaar naa ne gars yi système boobu lañ jël, essayé ko, ku ñëw ñu essayé ko. Mais bu dee jëmm ji toog moom li mu waxoon wax na ko démb, waxat ko tey, te tey laa gën a tey laa doog a dugg sax ci combat bi. Man amul lenn lu ma mën a xam ne ferege na ma ci li nga xam ne nii ñor na ma, muy Cambérène ba nga xam ne Cambérène bu Maam Seydi bëgg la, Cambérène bu meilleur la. Loolu moom sunu bakkan bii la ñu jël comme prix ba nga xam ne si que ne moom lañ teg ba leneen luy ñëw rek mu ñëw, ndax dañu gëm ni lii ñuy def ni jihaad la, jihaad la. Ñun loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu gëm te loolu la ñuy dund. Parce que damay wax chaque jour ne ndaw ñi bu ñu xamee fu ñu teg seeni tànk, ñi nga xam ne tey ñoo bëgg jël dëkk bi def ko seeni dóorukaay, bu gisee ni ñii dynamique bii ñuy doxee nii arrangé ñu, amuñu benn solution bu dul féewale. Bu ko defee ñun bu ñu defee nii, kenn ku nekk delluwaat toog sa kër, ñu continuer ñoom yan doon def ak mëgu yan daan def, muy continuer di dem. Mais loolu laa leen di wax, jarul sax ngeen ci yàq seen temps, parce que nekk na la nga xam ne c'est impossible, léegi mënatu la ne, parce que ñu noonu ku yeewu ren rek naxoon na la daaw, te ñun dañu nax daawaati géej daaw ba ren ñëw.
Waaw, te nit ki nag soo koy nax mu dem ba yeewu, bu fekkee nit ku muus nga sax da nga war a reculer. Te damay wax ni balaa mën a maa ñëw ci bande yu ndaw yi, dañuy njëkk ci bande yu mag yi ba pare, borom sabadoor yi, borom trois pièces yi, parce que boo xoolee xeex yi njëkk ji fi jot a jaar, bu fekkoon tey yenn gars yi la rek mënuñ ci ñoom dara. Mais ñi nga xam ne ñoom amaana ñoo nekk ci kaw, du ñëpp nag, ah du ñëpp, parce que affaire yi doo généraliser, dafa am ñoo xam dañoo def ni, am ñoo xam dañoo dëgg comme sergent. Loolu moom loola Yàlla dogal quoi. Te fii moom yaakaar naa ni ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne mooy ki ragal Yàlla, loolu la Yàlla wax. Waaw, ki nga xam ne moom moo ragal Yàlla, kooku moo gën ci doomu adama yi, ak ki nga xam ne moo dàq jaamu. Waaw, mais bu weesoo loolu, fii kenn gënu fi kenn, dañu daje rek uniquement pour waxtaan, sottante xalaat ak di wax ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo génn pour njëriñu Cambérène, ñoom ñoo génn pour Cambérène mën a génn situation yi. Seen tànk boo leen tegoon benn tey teg leen ñaar, parce que affaire yi foofu la toll fi mu toll nii. Ñi nga xam ne tey bëgg nañ dëkk bi, ah ñi nga xam ne tey ñoom bëgg nañ dëkk bi, am na fa nga xam ne foofu la ñuy xoolee dëkk bi, am ña nga xam ne seen bopp lañ gën a bëgg ko dëkk bi. Ñooñu laa leen wax ñu jël si suñuy matukaay bu baax a baax a baax, parce que adduna bi ku yeewuwul rek gars yi dañ lay pamte pamte. Te li gars yi li nu gën a bëgg nag mooy mbaam sëf, mbaam sëf ka nga xam ne si gën dañ ko doon nank ali kor ali kor ba nga xam buñ la utiliser daal yow ba nga nangu ñu utiliser la rek, yow tu es bien quoi. Mais si bu fekkee da ngay bañ ñu utiliser la rek, yow doo nit ku baax, parce que loolu mooy li nga xam ne moo nekk fii. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon xeex système bu mel noonu lan leen tegal ba tey dëkk bi amaana bu doon tàkk du ñu génne seeni biir néeg. Mais bu fekkee ku ñëw ngeen essayé ko ci moom mu dox, man de boo leen ko essayé ci man yéen a ngi yàq seen temps, parce que man loolu laay wax chaque jour rek, li sama kanam moo ma ñor, sama gannaaw dama ko joxe addiya. Te damay wax ne nit ki buy lekk, lekk bi am njëriñ fii lay jaar, mais bu lekk bi demee ba amatul njëriñ war a génn ca gannaaw lay génn. Kon lay génn sama gannaaw, ku ko soxla rek man wax dëgg fa Yàlla jox naa la ko addiya, mu ngi noonu quoi, addiya yaa ngi noonu sama gannaaw yi noonu pour les gens yi nga xam ne si que ni instant bi foofu wan ma suppu kànja ma ah ak lan maanaam palaa bu ne rek jéem noonu ma ko kii quoi. Mais xam na ne instant bi kii moom c'est pas mangeable, parce que man loolu laay wax, ku ma bëgg a lekk di nga gaañu, parce que adduna bi ñaari yëfi am: soit da ngay doon proie, soit nga doon prédateur. Te man ku ma ne jàkk da ngay xam ne man prédateur la, du ma sax proie. Waaw, ndax ba may dem bay xeex, ba may dem bay jëkk la nga xam ne sii gën yi Cambérène kase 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 la, dafa am fa nga xam ne sama tànk man foofu laa ko teg. Parce que li may wax sànq ci sama début bi, xool naa sama grand yi fi ñu commencé ak fi ñu yem, yooyu dama ko jël def ko mu nekk sama arme ba nga xam ne lu ñëw rek xam naa ni nga xam ne man noonu laa ciy génnee. Parce que dama ne dama jël baax teg sama kanam, jël bon teg sama gannaaw, jël tàng teg sama càmmoñ, jël sedd teg sama ndeyjoor. Waaw, système boo leen génne rek système bu ko pire ngi fi, parce que man je vous connais très bien. Ñit ñi nag amaana mën nañ bañ a xam, mais man je vous connais très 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 bien. Te dëkk bii nga xam ne dëkku Seydina Issa Rohou Laye la, dafa am la nga xam ne borom dëkk bi fi nga xam ne foofu la ko tegoon, foofu dinañ fa dellu. Ci ku bon ku bëgg dañuy dellu, ku bañ dañuy dellu, parce que dëkk bi moo nekk dëkk ba nga xam ne moo nekk dëkk ba nga xam ne avant ñoo judd ba ñun nii ñu doy nii, dëkku dóor martu la, dóor martu rek, dóor martu rek. Waaye ñi ngay dóor martu nag su ñu demee ba yeewu, boo nekkee nit ku nite, xam nga loolu waram nga reculer pour mieux sauter, parce que ñun foofu lañ toll quoi, foofu lañ toll. Te man damay wax benn mbir ba nga xam ne dama intéressé trop trop trop, ñor ma it, ñor ma ba ma xam ne ñor na ma, mooy Cambérène bii nga xam ne Cambérène Seydina Issa la. Ku bëgg dañuy defar, ku bañ dañuy defar. Beneen bi mooy man loo leen wax c'est bon, parce que dama li révolution la. Révolution nag li ngay njëkk a calculer mooy lii laa njëkk a teg comme prix, di bakkan bi moom laa njëkk comme prix. Kon leneen lu ñëw rek man dama jàpp ne complément la, dama jàpp ne lu may mottali la. Waaw, loolu moom foog ma wax leen ko ngeen xam ko. Beneen bi mooy kenn ku nekk xam nga ne élection mairie mu ngi ñëw, te yaakaar naa ne fu dara amul xëccoo du fa am. Te dëkk bii dañu yàgg fen, ay fen yu yàgg dem ba sax ci nopp yi, ba fen yi commencé xaw a sax nduroog dëgg. Ndax da ngay gis ku naan la dëkk bi amul dara, mairie bi amul dara, d'accord, mais fu amul dara nu fa xëccoo du amee. C'est que dañu naan ku manul na nga toog, ñu man ñu dem, parce que fii képp kun fi fal, li tax ñi fal la da nga koy def, soo ko deful di nga ci am surprise ba nga xam ne du la neex. Loolu mooy wax ji nga xam ne moo fi nekk, parce que ñun mënuñu nangu xam ñun daanaka sax ñoo leen koy yombalal, ndax ñoo leen fal ba pare ni leen dëkk bi amul dara. Waaw, dëkk bi bu amul dara, yow mi nga xam ne yow leen fal boo deful dara dañ naan dëkk bi amul dara. Te pourtant dëkk bi y a beaucoup de choses, dafa fekk ne xel yi ak xalaat yi ñoo eggul benn niveau bi.
Mais xel yi ak xalaat yi bu eggee benn niveau bi, dëkk bi génn si situation yi nga xam ne dëkk bi ci la nekk. Te incha Allahu rabbi, ak li ma gis temps yi muy doxe nii, tournure bi nga xam ne mu ngi koy am, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Mais tournure boobu nag, ni mu positifee, dafa am ña nga xam ne positivité arrangé wu leen, foog muy négatif, bu ko defee door martu yi mën a bari. May wax nag yéen jeunes yi, bu njëkk nit ñi dañ daan xeex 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 ba kaane gi jàll ba suukar si war a jot, nit jógee fële ñëw récupérer ko. Mais bu dee lii moom ak li fi jot a ñëwee, ku ko bëgg récupérer sa temps ngay yàqam, c'est impossible, mënul nekk. Fii li ñu fi récupérer dafa jeex, ndax ñun ñu naxoon daaw ba nga xam ne si ni ñoom nax nañ leen, ñoo yeew ba fa seen nag lépp la nga xam ne si lu war a defar la, ñu war a toogaat pour defar ko. Te incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, loolu ci la ñuy ne ba keroog ñuy dugg si suuf si nga xam ne ci la nekk. Waaw, beneen bi nag mooy ma koy wax, man de wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xam ne dañoo pare pour ma faire la guerre, parce que man loolu laay wax chaque jour, parce que xam naa ne ku comprendre man comprendre naa, parce que ñi nga xam dañoo jóg pour ma faire la guerre, comprendre naa leen. Ndax li tax ma comprendre leen mooy nan laa ko mën a waxee, li tax ma comprendre leen mooy dañu yor mburu mais amatuñu soos, parce que xam nga soos yi li ko daan indi, ñoom xam nañ ko, dañ dispersé woon, kii jaar gauche, kii jaar droite, après ñoom ñuy wëlbati ko ci gannaaw def li ñuy def, ne booy yëngal leen, booy suñ yëngalee ñu jël seen téléphone woote allo, waaw booy yooyu di yëngu, soo leen bëggee ñu dal ci ñun ngeen ñuy jaar. Naxaate yooyu ñun yeewu nañ ci, cenc maayen yooyu ñun yeewu nañ ci, te yu mel noonu dootuñu dal. Waaw, parce que ay on est majeur et vacciné, te xam nañ li ñuy wax bu baax, xam nañ fi ñu teg suñu tànk bu baax. Waaw, du ma wax nag sëriñ, parce que man du ma tooñ kenn fii moom. Sëriñ su baax si ñoo fi ëpp 100 000 ñi nga xam ne si gën a demeewul noonu quoi, te du ma tooñ, du ma tooñ. Loolu moom Yàlla def na ko, mais li nga xam ne moom laa gëm dama koy wax. Balaa ma naan ga bande tiset ba bande body, damay njëkk ci bande grand mbubu, parce que bande grand mbubu yi boo xoolee tey bëri na li ñu dal moo ñu ko teg, ndax ay voleur de confiance la. Xam ngeen voleur de confiance, maanaam tey li tubaab bi di wax rek, boo bëggee tey nga dem ba contenir ba nga yor xelu nit ñi, chaque jour da leen wax rek li ñuy jot ci information da leen ko jox. Te noonu ngeen doon toogee di manipuler, di manipuler, di manipuler, di manipuler, manipulation bi yegg fa nga xam ni sax booy dañoo dem ba dañu lâche. Lâche bi ñu lâche mooy dañu gëm ni sax dëkk bi ñoom buñ ko defarul Seydina Issa dina ñëw defar dëkk bi, fekk ni c'est faux. Loolu lépp du kàddu gu am njëriñ, loolu kàddu naxaate la, loolu du kàddu gu am njëriñ, loolu kàddu naxaate la. Te heureusement ba léegi ñu ngi yeewu ci lu mel noonu quoi. Waaw, ñuy ñaaxaat ñëpp, di ñaaxaat ñëpp, di wax ni rek maanaam tey lu mel ni tey ay élection maire bu amee, ñu xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy dugal ci suñu maire bi, parce que bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek a tax, biñ commencé def ak commencé liggéey li nga xam ne si que ni njëriñu dëkk bi la ba tey, gisuguma kenn ka nga xam ne si que ni rek yow nee nga candidat nga, ma gis la sur le terrain ngay jàpp ci affaire yi, ah, di ci dem comme il le faut quoi. Loolu moom man wax dëgg fa Yàlla man gisaguma ko. Waaw, astafurlaa, kenn rek laa ci xamaa te muy Libaas Jóob Kan. Libaas Jóob Kan moom damay gis moom chaque jour, macha Allah, moom fu gaa yi dem rek moom day ànd ak ñoom quoi. Loolu la ñuy ñaaxaat moroomam yi nga xam ne si gën ñëpp dañoo bëgg maire bi ñu def comme moom, ñu leen ñuy gis sur le terrain, nga xam ne buñ leen joxee suñu lii sax suñu xel dina dal, ndax day olof yi dañ naan kuy raam di la boot bu amee oto rek dina la yóbbaale. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne moo fi nekk. Beneen bi nag mooy nga xam ne man la concerné ak ñi nga xam ne ñoo ma bëgg a faire la guerre. Mbir rek laa leen di wax, jarul ngeen ñu yàq seen temps, parce que man dama pare démb, tey du doo yegg si xam système bi ngeen ñuy indi, bi ngeen ñuy waaj a indi, bi ngeen ñu xalaat ak bi ngeen ñu waaj a xalaat sax xam naa ko. Te maa ngi ci investigation yu am yu doy waar yu am solo ya nga xam ne si que ni bés bu sottee rek di ngeen am sama nouvelle. Parce que si vous fat boo leen fàttali ko jamono Zayda Zaman, am na ñaari booy ya fa demoon, boo yooyu nekk duñ fa dara, ña leen yabaloon ñoo bokk ci affaire yi. Te maa ngi ci gëstu yooyu noonu, te incha Allah rabi flyers yi nga xam ne si que ni les codés là, les codés, les pyramides là, codés yooyu yëpp maa ngi ci investigation yi, te bu génnee naa ci def vidéo spéciale ba nga xam ne mu koy leeral nit ñi gën a xam, parce que dem na ba suñu lieu de culte yaa nga xam ne si que ni sax ñun ñoo ko moom, commencé naa fa gis ay affaires yaa nga xam ne si que ni ci ku xam àdduna ak ni àdduna di doxee da ngay xam ne lii commencé na am ay rax, te yooyu buñ ci jugul rek fi mu yegg ak ñun ndox du fa am quoi. Waaw, loolu ma doolewaat leen ko rek comme nag laa ko mën a comme complément, boo leen demee ngeen yóbbaale ko. Beneen bi nag mooy mu ñor ma ba ñor ma, ku ne fii xam na li xew.
Affaire yi tàmbale waat na pour yéen parents yi nga xam ne vous êtes majeur et vacciné. Parents yi, yéen laay wax, yi nga xam ne sii que ni da ngeen yor seeni doom, def ci ñoom lépp la nga xam ne moo war ci ñoom, ngeen comprendre bu baax li ma leen di wax. Am na vidéo bu ma fi defoon ndeysaan, vidéo boobu daa jàll rek ñu def seen publication ne affaire yi commencé waat na. Loolu da ngeen yaakaar ne loolu daa tax ma reculer, loolu maa ko def de. Xam ngeen lu tax ma jël vidéo bi tas ko? Xam nga lu tax ma jël vidéo bi tas ko? Benn mbir moo tax ma jël vidéo bi tas ko. Benn mbir moo tax ma jël vidéo bi tas ko. Benn mbir kese la. Ba ma koy jël di ko tas, parce que xam naa ne ñii dama pexeel li ñuy nas ak li ñu bëgg, te xam naa ne si système Sonko lañ doon jëm ak man. Xam naa loolu parce que dañuy jëm a manipuler ñi ni, manipuler ñi ni, ba ñi ni jàpp li ñuy wax, ñu jël système boobu rek ni ko càpp. Après bu ko defee kenn du jël sama live, man nag ma jëlal sama bopp sama défense. Di leen wax ne aw ma lenn lu ma ciy rëccu, aw ma lenn la nga xam ne sii que ne maa ngi ko ciy regretté. Te vidéo bi boo leen ko jàllalwul, tasoo leen ko comme il le faut, dafa am lu tax dédicace bee tax. Dédicace bi nga xam ne moo jàll ci biir, xam naa ne su ma ko jàlloon heure bii ba tey tas ngeen ko si réseaux sociaux yeeg yooyu. Tam loolu mu ma doon gënal sax boo leen ko defoon ak moo ma doon ñor. Boobaa ngeen xam ne waxkat laa, billaay wallaay, ni may jëfe noonu laa mën a wax. Bu boobaa ba nga xam ne dogal ngeen ko fi, après leeral point net day ñëw, Sénégal commencé ñëw. Bu boobaa ñu laaj ma nag lan mooy Ahlou Cukuri, nga xam ne après bu boobaa dama koy leeral point par point ba nga xam ne ñu ci jot woon ñëpp, kenn ku nekk da nga ciy mën a jot. Te xam naa ne bu demulee loolu moo tax demul, mais ce n'est rien, ce n'est rien. Waaw, beneen bi nag mooy yéen parents yi may wax, ngeen majeur et vacciné, Ahlou Cukuri bi tàmbalewaat na. Te instant bi xaj yi dañoo sonn de, xaj yi instant yi xaj yëpp am salaire, dan namante lu doy waar laa leen di wax. Ku ci dof dof nag ba la war sa doom nga def ko ba mu ne fa cupp, buñ ko cawee kii wal ko, caakiri ko, caw ko ba mu biir, ah ngeen jël seen responsabilité, ndax ñoom xam naa leen, parce que sàmm bu ñamee day mosal paate, paate mosal demb, demb mosal kole. Xam nga li ma la wax, loolu moo tax ñoom ñëpp lu ci am rek dañuy daw seen responsabilité. Comme yéen ñi nga xam ne nag yéen yor seen njaboot, ngeen téye seen i njaboot bu baax a baax a baax. Loolu laa amoon li nga xam ne moom laa leen di wax, di leen jox rendez-vous ci beneen émission bi nga xam ne mooy émission yoonu dëgg quoi. Te di leen ko waxal rek, pyramide yi maa ngi ci investigation boobu, te incha allah rabi li ma bëgg a dajale bis bu matee dinaa génne fii, dinaa ko leeral ba mu leer. Dina xam ne man du ma ngaaka ba booy yii di nooyi puub yi boobu man maa ngi naan meew ak di lire journal. Moo tax man ngeen nax booy yi, mais man ngeen nax ma nekkul lu nga xam ne lu facile la, lu yomb la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi bu dee wax naa fi lenn lu blessé, bu dee tooñ naa fi kenn ka nga xam ne si que ne waruma ko woon tooñ. Li ma wax nag concerné wul ñenn ñu dul ñi nga xam ne si que ne ñoo jël dëkk bi ba ko def doorukaay, ndax jël nañ seeni renseignements généraux, tas nañ leen. Gis nañ léegi kër yi waxtaan yi nga xam ne moo fi ne ak tournure bi nga xam ne dëkk bi am na fa arrangé wu leen. Léegi benn pexe la ñu am mooy ñii nga xam ne ñu ngi dem nan xool nañu daggee seeni tànk, kenn ku nekk dellu fa mu ne woon, bu ko defoon la ñuy def ñu def ko. Waaw, loolu laa doon xamal rek fii la woon woon ni na lan doon muñ mënatuñ ko muñ. Gannaaw ba ñu vampire moom damm na ba pare, ba ñu vampire moom waxatuma ko, moom dama ko tegee nee. Mais ñi nga xam ne ñoo ŋànk ne du ñu bàyyi, neex naqari, affaire poison la, sax dee ñàkk sax dee. Te man antidote bi nga xam ne maa ko yor dinaa ko caw booyu ndaw yi nga xam ne si que ni képp ku war a comprendre incha allah rabbi di nga comprendre, ba jóg bu jotee di nga jóg. Laa maxtaar rahmatullahi taala wa barakaatu.